Xool fii. Waaw, yéen ñëpp sama gars yi, Choumi mi ngi leen di nuyu, Choumi TV mi ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam, et que j'espère que ni sama vidéo bi fekkaat na leen si am. Mais naa encore une fois, sama gars yi, di leen rappeler, yéen ñi nga xamante ne yéen door a teew ci page bi, ne leen Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri, sama gars yi, Choumi day ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew yi, mais aussi des fois damay waxtaanee série Even Prod, série Xaaliso, série Bété Bété ak aussi léegi série Timis. Waaw, kon képp koo xamante ne li may def intéressé na, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi nga abonné. You know what I'm saying? Soo abonné pare, bul fàtte activer cloche de notification bi, comme ça à chaque fois ngay jot sama information. Waaw, mi on sama gars yi, ñëwaat rek ñu waxtaanee ko fi mu gaaw. Ñu ngi série Xaaliso épisode 51. Ñu ci bëri seen gis ngeen guddi yi lan mooy suspense bi. Soo duggee kër Buri Fall, gis ngeen ni guddi yi mi ngi dund ay jafe-jafe digganteem ak Ndiawar, parce que Ndiawar mënul considérer le fait que muy dund plaisir quoi digganteem ak jëkkëram, muy dund bonheur laa bëgg wax. Waaw, suñu génnee foofu, ñu dem kër Ndiawar Diagne ci boppam. Gis ngeen ni guddi yi Seydou, you know what I'm saying, Seydou mi ngi si jàmm ak salaam digganteem ak soxnaam, parce que il paraît que jëkkëru Buri moo ko mujjee wutal liggéey. Waaw, moo tax sax temps yi suñu épisode yi passé yëpp gisoo leen ay genre histoire ci biir famille bi et tout, parce que Seydou léegi mi ngi xëy. Ba xool feneen fan lañ jëm. Bu génnee foofu, ñu dem kër As Diagne. Gis ngeen ni As Diagne guddi yi dafa am ay problème financièrement quoi. Ba sax épisode bi passé gis ngeen moom ak Ndiawar ñu ngi doon jàppante, parce que Ndiawar Diagne daf ko ameel xaalisam. Waaw, yéen ñiy seraan gis ngeen ni ko Soxna Diagne moo fa jaar. Soxna Diagne moom musul bëgg ñaari famille doon benn. Suñu jugee foofu, feneen fan la ñuy dem? Suñu jugee foofu daal, pour le moment loolu laa gisagum ci série bi. Ah, diggante Siga ak jëkkëram bi, jëkkëram bi ñun ñëpp xam nañ dafa ñëw pour ruiner leen. Gis ngeen ni barki démb rek la mujjee encaissé yeneen 15 millions ci Siga, te xaalis boobu noonu Siga si frère am Birane la koy jëlee. Waaw, sûrement nigga bi dafa ñëw pour ruiner leen. Bu leen ruiner bañ set, day dina fes, you know seen génn réew mi ñibbi Italie. Waaw, mi on sama gars yi, ñëwaat rek ñu waxtaanee ko. Choumi TV di leen rappeler encore une fois bouton j'aime bi tamit, ne leen am na solo. Fi ñu ci bëri seen gis naa ne yéen a ngi ci nag. À chaque fois bu ma wootee da ngeen di teew, su ma dugalee vidéo da ngeen di commenter. Yéen ñi bind commentaire, bu ngeen bëree bu ngeen bëriwul yëpp, Choumi TV mi ngi leen di bëggee, di leen ko rappeler ne leen sama gars yi am na solo. Film yi ñëw fi dañu waxtaanee ko.
A ngi toog.
Maa ngi toog.
Bii la ma laal tey.
Dolli ma.
Sow dolli ma. Sow pire. Original ba dëgër ba baax bi la ma la andil. Mais Alas, li ma la wax benn affaire de.
Waaw.
Torop. Daal dama ñëw dama ñëw la xew. Mbaa jàmm. Ok.
Mais Jali, dama leen di namm rek, loolu donc moo tax ma fiy jaare. Mais comme noonu la demee, beneen yoon su may ñëw Omar laay indaale.
Yàlla tere dof bi teel foo rek. Yeew ko si gétt gi noonu rek. Vraiment ok. Omar Diagne dafa wér. Téye ko foo. Ma ti ba ko bàyyi de. Waaw moom.
Ça va, yaa ngi jàmm baax a baax.
Ça va bien kay.
Waaw, yaa ngi si jàmm baax.
Ça va, alhamdulilah.
Si jàmm.
Jali, yow doo changé, baax na. Alas, an sama yaay?
Dafa bouge léegi nag, mais soriwul de.
Soriwul de. Ah, kon xam naa damay dem xaar ko ci biir Ah d'accord, ça marche.
Waaw.
Et soo bi sama waa na ma fekk ci biir ah.
Waaw, mais kaay jël
Waaw.
Xëy leen ma, maa ngi dem si biir.
Amul benn problème.
Ça marche.
Ñu la fi indi léegi si biir.
Ñu xool fi.
Merci ma. Léegi mënoo nga nekk nit.
C'est là.
Yow, pourquoi yow lu ne sa xel rek nga wax ko? Kii bu fi ñëw ak bu fi dul ñëw lu sa yoon. Yow xanaa kii yow yaayam sewul si biir kër gi. Ah, kii yow mën naa dëkk si biir kër gi, yow mooy jëkkëram mën na dëkk fi ñaar kaan no.
Sincèrement kii man moo dàq.
Man la Pape Mor.
Sa morom rek. Moo daan
Non, bëgguma la déranger, loolu nii rek dama soxla quoi.
Waaw, ba jàmm.
Waaw, yéen ñëpp seetaan ngeen épisode bi passé, gis ngeen ne Pa Modou mujj na yëg coow li. Mooy jour bi nga xamante ne nii Siga mi ngi yëkkati chèque 10 millions di ko jox jëkkër ji. Gis ngeen réaction bi, parce que Pa Modou mi ngi doon waaj a wàcc escalier yi, kon dégg na li fa xew. Te su ma juumul def ay quelques épisodes yooyu, jour boobu noonu mu doon ñëw di toog ak papaam di ko wax ay projet, parce que c'est un rappeur. Te aussi gis ngeen ni si biir projet yooyu tamit mi ngi ciy chantage papam. Dafa am ay secret yu ko xam léegi dafa bëgg papam financer projet. Peut-être xëy na loolu la ñëw fii pour jéem ko kaas quoi.
Dem naa ci. Waaw. Sama affaire projet bi laa doon wax quoi, mooy affaire album bi.
Ah boy, Choumi TV, Choumi dama mën analyser nag, barki Rasulullah, dama mën analyser. Yàlla suñu borom seede na ni maa ngi koy door a seetaan série bi nii, seetaanuma sax bande annonce bi. Billahi, seetaanuma bande annonce bi.
Père nag foo tollu gain.
Oh boy.
Parce que bon, depuis boobu maa ngi lay déglu, mais man dégguma la quoi.
Waaw, fàttewuma la, man maa la ko digoon te dinaa ko def. Waaye yow xam nga ni man sa mbiri musique yi man dama cee sawarul. Waaye gannaaw man maa la ko dig, bu soobee Yàlla danaa ko def. Waaye daa fekk ne jamono ji la ma yor ci xaalis def naa ko lépp, jëndee naa ko marchandise. Ah, sama bitig bi bees bi ma fële Touba, dama wàccee ay marchandise, falaa ko def daal. Waaye bu soobee Yàlla.
Waaye yow kii yëg na ni bu yàgg ni a ngi financé Beydi, mais kii yëg na lépp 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 la yëg. Day sûrement moom nga xamante ne moom sa doom moom ci bopp moom mu nekk situation financé woo ko, nga jël nit koo xamante ne ngeen xamul fu mu jugee ñëw sa biir kër di la chantage, tout simplement parce que sa sœur dafa lamb quoi.
Ma ko lijjantee ba nopp, ah, danaa jublu say mbir. Yow may ma fekki fan rek bu soobee Yàlla, dégg.
Mais dégguma de. Ay du nga jëndee marchandise quoi. Nel kay crétin bi nga ko jox rek.
Léegi kan moo si crétin?
Béy di mi nekk si gàll bi mooy crétin bi. Béy di mi nga xamante ni yow yaa koy dundal, jox ko lépp ba pare nag di ko lebal xaalis ay 10 millions, ay moonin bu bari, ah, ba pare nag yor ko nag jox ko jabar. Mais béy di àjjana lay dund la père.
Yeah, sincèrement man.
Waxi album lan moo fi indi, lan moo ci tax nga ciy toftal ay waxu Bayti?
Dëgg bu leer la la
Te Pape Modou, dama bëgg nga nekk nit yaru tuuti, nga xool na ngay waxaatee.
Daal père.
Pape Modou, Bayti du sa moroom, sa kilifa la, nekkal nit.
Mooy kilifa béy.
Ta ana sama seexu.
Sincèrement tey moom Pape Modou laa àndal quoi. Lu ci bëri nag yenn saa yi du ma ànd ak moom, mais tey moom laa àndal.
Ñaaw.
Xool leen.
Jël ma.
Kii yëgul dara yaramam quoi. Man kii man
Find a great rental car deal with Kayak.
Jaaxal na ma quoi.
And find the confidence
Kii man ki koy indi ci kër gi man jaaxal na ma.
Salaamaaleykum. Asi. Lan ngay daw nii, lu xew?
Déedéet, du dara, dama doon snap rek, dama xamul kan mooy ñëw, loolu moo tax ma dindi ko.
Sama yére yaay nga sol nii ou je me trompe? Asi, foo jëlee yére bi?
Kii Ta Ana moom moo ma joxoon yére pour ma yóbbul ko pressing, ñu fóotal ko ko. Léegi comme dafa kii, dama ne comme daf naa ko sol xool ndax rafet na ci man. Damay dégg ñu naan ma Ta Ana ñoo nduroo, moo tax.
Mais Asi, yow bëri nga fi.
Mais kii moo ma yab. Mais kii nan la taa ànd ci boppam def ba dugal ko ci kër gi mu naan def fii liggéey sax? Man loolu mooy sama première question. Te li ci gën a garaaw mooy ni mu duggee ci biir kër gi tam, c'est un peu louche. Ñu ci bëri ci yéen ñi seetaan série bi xam ngeen ni que kii taa aana demul jëli ko indi ko, moom moo ñëw ne day ut liggéey. Te ñu ci bëri ci yéen, man moom instant yi kër gi moom lu fi xew ci catastrophe mën naa ko jiñ Khadija, parce que Khadija pareegul léegi, dafa nekk jéem a venger wu. Mais est-ce que tax du Khadija moo leen infiltré indi ko fii ci kër gi pour mu koy informer tamit? Mais loolu tamit su fekkente ne am na, dina ma xaw a jaaxal, parce que la fois passée ba Khadija ñëwee ànd ak garde corps yi ñëw pour seet si Anta, yéen ñëpp gis ngeen réaction foofu, première fois bu ñu gisante ñoom ñaar. Su dee Khadija moo ko yónni tam, affaire man dina ma jaaxal ah.
Ah, yow sa yére patron mu yónni la pour nga yóbbu ko pressing, nga ne danga koy sol pour di ci snap, pour lan?
Dara, dama doon xool ndax rafet na rek, Mati Rose.
Non mais je rêve. Yow sama yaay daf la jël yaatal la, boole la ci boppam, teg la ci kër gi, buggul kenn ku la wax lu la naqari, nga bàyyi ba mu génn nga jël ay yéreem naan danga koy sol, danga ciy vidéo ak yu ma kenn xamul. Mais yow Asi, yow la kan? Yow yaa ëpp liberté ci réew mi.
Mati Rose, man kay xam naa ne Ta Ana daf maa yaatal, ndax su ma yaatalul woon kër gi fii duma fi yaatu, damay xat.
Gis nga Asi, bu dee sa liggéey bi soxla nga ko, dangay yem fi ñu la yem loo. Est-ce comprendre nga?
Yeah, kii kay yow nga ñëw ci këru jàmbur, kenn xamul la, nga ñëw wàllu yaan si ñu jël la di la fay salaire, mais doo am fu ñu la fay rek. Pourquoi nga ñëw kër jàmbur confortable mel ni yow da ngaa bokk ak ñoom? Ba tamit lii tamit c'est vraiment étrange. Wala ji avant bi man Asi mii lu ma ko ba sax dama koy xeeb.
Dina xaw a compliqué de.
Waaw.
Xam nga man nekk naa gentleman, xaw la suturaal boo sax jàppee ay affaire de yow li ngay xalaat noonu.
Ah, loolu la.
Mais lan la?
Modou, yaa ñàkk ko jom. Sa baay ngay santaal.
Non, jëmuma, non, déedéet.
Man ngay santaal ba.
Non, du santal, chantage jëmuma laa sax santal.
Benn la.
C'est juste que dama lay fàttali ni que man am naa bomb boo xamante ni su amay wax, man xam naa lépp. Fatima jëm nga ko rabaske, jëm ko yóbbu Paris, jéem a xama simb def kii def ay affaire. Man yooyu man sim naa ko, xam naa nag fi nga toll ci Fatima. Tey su ma ko tegalee lii ma yëg nii mooy peleñaa yi fi am nii, yu fi jot a am nii, non, dina compliqué.
Waaw, mais lii mooy conséquence papa bu irresponsable ah.
Lii mooy conséquence su père de famille bu responsable. Te li ci gën a grave mooy kii neexul faral quoi, Birane. Birane mi neexul faral parce que dafa am affaire yu bon yu bari yu mu def yoo xamante ne ba soxnaam ci dund la ko doon def. Soxnaam ba muy dund mi ngi doon nobante ci biir place am boobu, xale yu jigéen ñëw di ko mbaraan ci magum jëmm ko am jabar, am ay doom, bàyyi sa kër, am entreprise. You feel me? Moo tax Birane neexul yërëm quoi, sincèrement neexul yërëm. Début bi nii yërëm naa ko rek, mais papa bu irresponsable la.
Xam nga la ma lay bëgg a xamal.
Voilà.
Man sa baay laa.
Jox ma.
Bu dee nag yow yaa sañ a xaawi sama sutura, jàppal ne boo xaawee sama sutura, xaawi nga sa sutura.
Père, xoolal, nit ku nekk ak ay actam. Yow yaay gérer sa acte, man ma gérer samay acte. Te man sama wax bëri na de, père, sama wax bëri na trop, mais man topp ma loxo caare yi, du ma iri te du ma jël sama benn ex, jël ko def li ngay def ba pare ñëw ni da nga ko takk.
Yeah, mais sincèrement sa papa dafa salte ah, sa papa dafa salte. Li yëfu salte rek la, lii yëpp waxoon naa ko. Lii lépp sama gars yi mës naa ko wax de. Man ni mu takkee xale bu jigéen boobu, je suis pas d'accord. Yow mu leer na ni kii du jigéen bu baax, jigéen la bu daan mbaraan, jigéen buy taxawaalu la. Te li ci gën a grave mooy yow ak fi nekkee ci difficulté, nekkatoo ci place, ñu dóor la ay millions, nga tàggoog sa xel. Yow sa jabar ji ñëw di bëggante ki nga bàyyi woon ci place bi, dama fàtte tur bi quoi, mu ñëw mbaraan kooku, ñoom ñaar ñuy nobante ba pare nga wëlbatiku jëlaat soxna da nga koy tag. Yow même bu fekkente ne sax tu n'étais pas au courant que ni mi ngi doon génn ak waa jooju, yéen ñaar fi ngeen jaaroon avant rek waroon na def ci yow loo xam te ne da nga koy seexlu. Mais comme en se fait jigéen téye la ruiné ba nga set ba pare, mu ne la fa ñuq ñuq bi naxadi di la humilier, nga dem ba jëmi jamono naan da nga koy jël soxna. Saa ko wax ne Birane bëggul, mais dafa am vice.
Adof.
Mais père, man ngay mbéj.
Tuul nga naan ma ay man ngay mbéj.
Mais
yow damay sa morom ba may xool naan ma ay.
Yow
Ok, waaw, mais xoolal père, comme que danga may mbéj nii, Fatima laay woo léegi, tegal ko lépp li nga xam si gàll bi. Te xalaat naa la xamal.
Waaw, wuy ma.
Yow da nga.
Pape Modou, waaw, wuy ma.
Yow.
Waaw, wuy ma.
Yow naka te ba non jarul yoon.
Waaw, dama Ban liste?
Naka te yow ci liste bi nga bokk. Père, da nga war a dépister.
Ban dépisté?
Ah oui, war naa ci yow a dépister de. Liste bi de temps yi dafa rëb. Maa ni ko ci bul miimal kenn, bul miimal kenn guddi yi Sénégal. Nit ki soxlawul pour doon góor jigéen sax pour def dépistage. Képp koo xamante ne boo dul góor jigéen sax, yaa ngi nekk ak soxna yi wala nga am sa jabar, demal nga xool sa yaram fii réew mi toll. Oh boy.
Allo. Waaw boy, maa ngi ci jàmm. Non, fii xol bi a fi nekk.
Wa.
Mon cœur a fi nekk. I love you. Ah non, loolu problème. Non, man yaa ngi sama biir xol. Bëgg gi.
Waaw, sûrement As lay waxal téléphone quoi. Yéen ñëpp gis ngeen ni am na épisode boo xamante ne ba As yi ñëwee taxaw ci jardin bi di snap. Jour boobu xam ngeen lan moo xew, dafa ñëw di ko doxaan te ba j'en suis sûr que ni As daf koy fooxal rek. Waaw, sûrement dafa soxla ay information te xam na ni information. Dama ragal kii, est-ce que Khadija yónni ko xale bu jigéen boobu quoi? Est-ce que Khadija yónneewul kooku? Parce que ni mu ñëwee tamit ne da koy jéem a xooy gardien bi, te ñun ñëpp xam nañ ni kii secret yu bëri moom moo ko doon jox Khadija. Mais est-ce que Khadija informé ma ko ne ko jéemal filtré kii rek, il mi soo ko filtré liggéey bi ma bëgg moom dina ko def. Sûrement foofu la jaar ak moom ah.
Bëgg mosuma kaa bëgg ak nit moom xoolal ngi sedd guy.
Ñu xool lii rek.
Honnête, du déglu ba ma pare alas aw lan laa bëgg.
Yow kay yaa ngi soog a wax. Yow kay lii moo tax yow say koppar jeex.
Waaw, léegi man damaa doxaan, lan laa si bëgg?
Yow kay yaa ngi soog a wax. Yow kay lii moo tax kay yow balaa ay la 15 nga jeexal. Yow kay yaa ngi soog a wax.
Naw mar Alas gundi ba rafet la ma yor gel ba xonqo cur jonga ma njool sa kaw bala romb yoo xam ne que jigéen romb na la. Waaw.
Léegi nag kaa ma xamal la benn. Man doxaan super laas.
Waaw.
Ma ne la bugg la rek, bugg la, yow sa xaalis la.
Sab xol moo bon alas aw kenn nobbu la amulaa la gel looloo jàpp sab xol. Ma aw man damaa doxaan te aw.
Waaye ñun ñëpp Ñun ñëpp xam nañ ni xale bu jigéen da koy mbaraan rek, xale bu jigéen bi nobu ko sincèrement quoi. Ba fu ñuy mujjee dafa soxla information Khadija amagu.
Yaa yor ndànk yéeg wàccaat ak loxoy neen.
Duma dem teg sama saak, summi samay daal, raxas, ñëw nuyu la.
Waaye munoo bàyyi nag nuyoo loxoy neen soxna mu ndaw. Dangaa mënul nag booy ñëw andil ma dara.
Ah waay, déedéet waay nag, ay loolu.
Indi la dara comme nan?
Ah, sëriñ.
Yow yaay joor, su ma génnee ñëw teg dara sa loxo bi du tiit. Yaay joor, man liggéeyuma, goruma, yattuma. Fu may jëlee xaalis bu ma la jox? Yaay joor, bàyyi su ma ñëwee ngeen ma loo ma indaaleel, yoruma lu ma la jëndalee ci biti de.
Waaw, dëgg la.
Ah.
Waaw, sincèrement moom nag dafa am complicité ak maam ji quoi nag, ndeysaan, dafa am complicité ak maam ji. Déglu bi baax.
Tay waaye doo dab Buri Faal. Ah, damaa xam ni bu doon fàttaliku lii mu def du ko def de. Jël sama caat mi muy liggéey, waxumal dara, waaye ba mu fa demee di wuti liggéey rek, ba muy ñëw xaas bu bari la ko jox, ñu ko joxal ma ko yaa joor. Waaye xale bi yàlla na ko Yàlla defal jàmm waaye. Ah.
Mooy Buri Faal.
Ah waay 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 waay, cat la cat.
Mère bi nee na cat. Kon yow fii nga yëg waa yow. Non yow mère nag, mère bul ma jéem a jommal fii nag quoi. Yow jour bi Buri Fall doon xuloo ak Ndiawar Diagne, yéen ñi seetaan épisode boobu gis ngeen ni mère bi ci boppam moo ko doon poussé pour mu génn kër gi. Li fi xew fii ci kër gi bëri na. Buri Fall demoon na benn moment mënatul woon dégg caprice mère bi, parce que tout simplement mère bi bëggatul woon mu sëyal doomam. Ah léegi tey xale bu jigéen te lii nii tax te mu koy tagg, lii Buri Fall yàgg na ko defal, ce n'est pas la première fois. Ñu ci bëri seen ñi tàmbalee seetaan depuis premier épisode bi, gis ngeen ni Buri Fall daf ko yàgg defal teranga. Mais dama doon wax dem série bete rek ne gis nga nit ki su la noonoo, nit ki bu la bëggul, loo mënti def ci àdduna du la mës a bëgg. Loolu laa gëm quoi.
Ii billaay cat la, ndax xam naa ni sama digganteeg Buri Fall Koñ bi gisuma ñi ci àndoon mën naa ko wañ.
Waaye ban cat?
Ah man Samay wax du neex, ñi ci àndoon mën naa ko wañ, dañ ma koo soxore woon ndax jongo maam ak toppatoo gi ma doon toppatoo.
cat. Ay mère yow nag neex rek.
Lii loxo
Loxo la.
Yan
Dañ la catu te cat jigu la, dëgg la.
Soxna Diagne moo gën a saay saay ñëpp foofu. Avancé lii. Soxna moo gën a saay saay
Here's why your prostate problems keep coming back.
Waaw, Choumi TV mi leen di bëggee ñi seetaan ñëpp sama gars yi, day wax ne bu leen fàtte bës
Show you the hidden reason you keep
Waaye nag yéen kan moo leen wax ne fii laa dëkk? Yéen kan moo leen wax ne fii laa dëkk? Ku leen woon fii?
Ah ok, ñi ñooy ay garde corps am quoi, mooy ñi mu jëloon yóbbu leen kër As Diagne.
Soxna si, dafal ndànk rek. Ñun bi ñu santee liggéey lañ xam fi nga dëkk.
Bref, wax bi du yàgg. Dafa am benn mission bu ma bëggoon ngeen doxal ma ko. Mais nag à la perfection. Liggéey bu set bu mu am benn trace.
Soxna si, temps amul.
Dafa am benn dépp bu ma bëgg ngeen lakkal ma ko ba mu def dóom te bu leen ci bàyyi benn trace.
Je suis pas surpris. Billahi wallahi, awma surprise. Lii lépp waxoon naa ko. Lii lépp waxoon naa ko su ma jumul sama épisode bii passé ma chronique rek ci xaalisoo ñëw naa ko. Man Choumi, j'en suis sûr que ni ba fu ñuy mujjee Khadija moo taal dépôt boobu noonu. Parce que ñu ci bëri si Sénégalais yi comprendre ñu eenu jigéen. Man jigéen ñi rek laa bëgg de, mais booy jigéen dañuy jigéen bu la eenee da ngay am problème. Te yéen ñëpp xam ngeen ni saa waay nu mu tuddati As Diagne, As Diagne mérité wul li ci moom. As Diagne l'a rien fait ah. Mais pourquoi toutes ces méchancetés? Parce que elle est jalouse. Li soxna As Diagne moom nar a dund ak As Diagne ci teraanga bi Yàlla jox As Diagne, moom mu xalaat ni que xëy na moom moo fa jiitu woon ñëpp ba démb ba dara doonul dara. Léegi tey ñu jëlee ko fa, kii ñëw dabe war a jël lépp. Lu moo ko metti, c'est de la jalousie. Chaque jour ma wax leen ko, mës naa ko fi wax fii depuis série Fassé ba ne yéen ñi may seetaan góor ñi, nee na il faut faire très attention. Déjà jigéen boo ko takkee doo ko wax sa secret yëpp. Il ne faut faire jamais confiance à une femme. Man chaque jour ma wax ko, jigéen nag dama leen bëgg, dama leen respecté, mais il faut que góor xam lan mooy la nature féminine. Jigéen dafa am nature boppam, te nature boobu du mës a changer. Surtout ça su la Yàlla suñu borom nattoo ba yéen ñaar ngeen am jafe-jafe, ngeen am problème, jugal sa bopp. Ñaata yoon ngeen gis ñun la jigéen premier sëyam neexul, sëyaatama neex? Pour yéen lan moo waral sénégalais di wax loolu? Parce que tout simplement day bëgg naqaral exam, ex jëkkëram. Am ana sax am na nu ñu demee sax bëggul waa ji muy sëyal nii de, premier jëkkër ji la bëgg, mais li gën a waral muy gën a jongoma parce que day bëgg waa ji réccul tax mu perte ko. Jigéen moo yor haine boobu ci biir xolam. Te kuy seetaan série bi xam nga ni As Diagne mérité wul lii ci moom. As Diagne defal na ko lépp. Nga dugg kër jàmbur ruiné kii ba pare nga mooy ko depuis 25 ans, nga am nekk ak sa copain d'enfance, Ki nga daan bëggante, sa amour d'enfance, ba mu ëmbal la, nga ñëw jiñ ko As Diagne sa jëkkër, moom moo la ëmbal. Moom tamit dof bu mu doon, xam nga, mësul bëgg def ay test, mësul bëgg kii loolu. Te du la première fois, yàgg naa toog dégg nit ñi di ko wax. Mais mu doon un homme boo xam dafa bokk ci góor ñi nga xamante ne ils sont ignorants, ils sont naïfs. Nga jël ko, manipuler ko plus de 25 ans, man la saawaay jël ko buux ko doom bu mu jurul, mu lay dundal, di dundal doomu amaan ndaw, doomam, doom boo xam ne juru ko depuis des années. Ñu jóge foofu noonu, man la saawaay mu takk jabar, jabar ji ëmb, nga rey doom ji. Jabar ji, doomam bu jigéen ëmb, muy doomu Amar Diagne, nga rey doom ji, wëlbatiku dem ci sëriñ ba rey sa doomu bopp yow. Mais toute cette haine là, man j'arrive pas à comprendre quoi. Khadija, moom la ñu waroon def lii, mais du woon moom, mooy moom moo ko war a def nit ñi. Lii day prouver méchanceté bi ma waxoon ci yenn jigéen ñi. Du ma nit ñëpp nag quoi, du ñëpp, mais y a beaucoup de femmes qui sont vraiment méchantes. Ah, loolu leen koy teel a wax. Bépp góor bu ci am problème mu jigéen ba ngeen séparé wu, jugal sa bopp.
Gis nga, ci marché bi la nekk.
Ah, fii xam nañ ko. Li du problème, ça sera vite fait bien fait. Waaye lan naan ko xamal de, dépôt nga wax de, te gis nga cantine yi à côté, te buñ ko boolee dina yóbbaale cantine.
Eh, loolu man je m'en fous, sama yoon nekku ci. Li ma ñor mooy dépôt bi ma leen sant, man na def doom. Mën naa leen fay ba 1 million 500, mais nag xaalis bi duma leen ko jox léegi. Damay bàyyi ba ngeen liggéey liggéey bi ba mu set wecc à la perfection, ma yëkkati xaalis bi jox leen. Ok.
Loolu du doon problème.
Eh, xam nga yéen lu ma leen bëgg a xamal, man du ma seen moroom. Yaa ngi dégg? Sikku maag yéen loo leen may wëree di ma seet. Liggéey laa sekkoon ak yéen, fay naa leen seen xaalis ba mat. Dama ne ngeen génn ci biti abal ma laa wax. Te fii bu leen fi tegee seen tànk ah.
Waaw, yow tu n'as rien compris, Khadija Cissé. Yow ton comprendre tous affaire bi, ça ne fonctionne pas comme ça. Nit ki soo xasee ba dugg ci benn milieu bu bon, bul foog ne milieu bi da ngay ñëw rek génn ci noonu. Mi ngi mel ni tey jii Sénégal guddi yi, lan moo fay coow? Yëfu homosexualité, yëfu góor jigéen. Mais ñi nga xamante ne dugg nañ ci lébi góor jigéen boobu, nga foog ne buñ ci bëggoon génn dañ ciy génn noonu mu yomb? Mënuñ ci génn mu yomb parce que ils ont déjà encaissé première fois bi, parce que lobby yi boo ci duggee dañ lay financé. Ñoom ñëpp vie boobu lañ doon wut, vie de luxe boobu moo tax ñu doon góor jigéen di juutul seen moroom góor. Waaw, léegi mënoo dugg ci lu bon ba pare mu doon business, c'était un contrat. Contrat boobu noonu ñoom du ñu bëgg mu jeexee noonu. Adduna bi fonctionné wul noonu de. Khadija, nga foog ne liggéey yi dinañ jël seen risque, police bu investiguer de gis ñoo ko def, ñu tëmbal leen ci kaso bi, yow nga bëgg cee génn noonu? Non, dañ lay chantage ba ñuy am lu ñu bëgg. Bul sax sonn.
Biti.
Non, dalal jàmm rek. Ñun xam nañ ne ku am fit nga.
Calmement, doucement tamit.
Maam, doo waxtaan ak sama papa ngir Yàlla, jikkoom bii mu jël mu bàyyi ko.
Sa papa nag, wax dëgg Yàlla nag, soxna mu ndaw, man xam nga ni lii mos du ma ko nangu, ndax sëriñ mu ba ko mu dem football yi, loolu dara da cee ne. Lu tax mu koy tere? Du moo ko ci dugal. Ah waay, déedéet waaye.
Maam, loolu beneen kaa la.
Ah.
Sama papa war na dem ba diggu King Pen taxaw di yuuxu sama yaay, di xulloo ak moom ba ñëpp wër leen. Maam, am na yoo xam ne rafetul te man.
Ok, sa papa dafa faible quoi. Sa papa jalousie moo ko sonal rek. Sa papa dafa ñàkk loo xam ne dootu ko amaat. Doful, xam na bu baax li mu ñàkk. You know what I'm saying? Durant toutes ces années là dafa jël Buri Fall tënk ko, foog ne xëy na Buri Fall su ko bàyyee Buri du dem wala keneen du ko bëgg. Ñu dégg sax muy wax chaque fois naan ko: yow man maa la def li nga doon tey, yow xamoo kenn, man nga xam. You know, c'était ça le problème. Ah, moo tax chaque jour ma wax ko ne yéen jigéen ñi, waaye jéem leen génn góorgóorlu ngeen amal seen bopp, seen yëfu bopp, parce que góor mën na am ay milliards te du la yéene sax 200. Film yi loolu bëri na ci àdduna bi. Am na ñoo xam ne seeni jëkkër borom alal lañu te duñu lekk ci moom junni, bu ñu bëgg seen soxla du ko faj. Waaw, te ay multimilliardaires lañu. Kon li gën a neex ci àdduna daal mooy nga amal sa bopp, sa yëfu bopp.
Clicked on this link and I
Soxla boo bëggee jàmm.
Eh, dërëm duma leen ko jox. Ah, yéen da ngeen a yaakaar ne man ñooñu ngi ñuy chantage ñuy xof, man ci laa bokk. Yéen xanaa xamoo leen ne chantage dañ koy tere ci réew mi? Maa xalaat ku leen xool xam ne seen bopp yi dara nekk ci, ay vrai dof ngeen. Faalewu ma leen, 15 duma leen ko jox. Da ngeen di génn sama kër léegi, ci biti laa wax. Wala ma woo police.
Loolu lañ bëgg nag.
Loolu lañ bëgg.
Woowal police.
Yow au police arrange pas. Mi ngi nii, parce que lii mooy business bu salté quoi. Business bu salté boo c'est que Sénégal, il faut que nit ñi xam ni saawaay soo jugee pour def lu bon, nit ñi buñ la ko xasee ba xamal dañ la fay tëjee, dañ la fay téye. Ndegam si réseaux sociaux yi ngeen gis ay TikTok ak yooyu sax ñu amel nit ki le motif am.
Ngeen gis ñu ay chantage ci vidéo Lomotif yi, naan ko boo ma yónneewul nangam ma yàq sa àdduna. Malaak nag yow nga def li gën a garaaw Lomotif nga def, yow crime nga def, ay valeur des centaines de millions nga sànni ba bëggoon a rey ay nit. Ngay wax waxi police, tu n'es pas en bonne position, Khadija, pour woo police yow.
Mais nag xamal ne au moins bii paa bu ñuy dem moom, foog ñu yóbbaale kenn.
Wax ju yegg dafa ko moom. Dañoo soxla wan brique muy leer.
Xam nga lan la? Xool, dem leen. Léegi dans 2 jours, may la ma dans 2 jours dinaa leen jox seen xaalis. Wuy ma, bu leen fi ñëwati. Man dinaa leen envoyé seen xaalis.
Mënuñu xaar 2 jours. 24 heures lañ la may.
Kër gi taaru na de. 24 heures.
Khadija, say souffrance.
Jaboot tas na, xaritoo tas na, sëy tas na ngir xaalisoo.
God damn, Khadija, elle est vraiment méchante, man. Sincèrement, ça c'est de la méchanceté. Lii moom soxor rek la quoi. Lii moom amul nenn nuñ ko mën a définir lu dul méchanceté, man.
Loolu lañ lay bëggee.
Waaw.
Waaw. Amadou.
Ci loolu nag maa ngi.
Maa ngi nii.
Maa ngi si jàmm.
Xam danga génn lool.
Ouais, non, dama bougé woon vite fait am Mais mi ngi baax sa côté de.
Ah d'accord. Xam nga ne man su ma la gisee nag Seck, sama xol bi day neex, dama laa bëgg. Maa ngi ci jàmm.
Maa ngi am jàmm bu baax. Mais yow sa bon bi, est-ce que doo ko dàq? Te lépp yaa koy defal sa bopp.
Ragal naa ne fa lay mujjee moom. Ah kii de 2 fan bu ne mu rey mbokkam bu dul magam.
En tout cas daal li ma xam daal mooy Pape Modou daal jege na jabaru papaam ji trop.
di maamam bu dul maamam di
Jege na jabaru papaam ji trop trop trop.
Dal di ñaan permission de maa ngi bëgg a dee. Entre parenthèses, sa affaire bi.
Waaw.
Wax naa ko sa papa.
Lan ci noonu?
Lañ ma waxoon.
Ah non, projet album bi.
Léegi rek incha Allah.
Non non, mais loolu sax xam nga man réglé naa ko à ma manière. Loolu xam nga ay quelques réglages moo ci des ak ay fil ñuy taxalewaat ni mu tax. Mais réglé naa lépp. Réglé naa ko loolu moom. Xoolal, bul am benn kii, xam nga paa bi moom. Xam nga mi ngi bajantoog yooyu noonu, mais quelques réglages yu ndaw rek moo ci des, naa ko gérer. Loolu bul tar, loolu moom du metti quoi.
Ça c'est une très bonne nouvelle.
Ah yeah.
Yow bëri dugg-dugg nga def ci boppam.
Non non, mais t'inquiète, t'inquiète, bul ragal, mi ngi baax sa côté.
Ça va, maa ngi nii rek.
Mais paa bi cey paa bi.
Lu mu defati?
Non, paa bi mooy nante nag. Cey Sénégal.
Réew ko bàyyi sama
Fii daal ku la fi gën a gudd sikkim, gën la gën a mën a sol sabadoor, yor kurus.
Après gën laa bij aw teg ci, dañ ciy boole gën laa bij jaaw, gën la ñeme Yàlla.
Moo la gën a dënk. Fii daal ku fi tëdd rek.
Démb rek maa ngi koy waxtaanee.
Ku yeewu yee sa morom ni ko sàngaasal sa taat. Ci Yàlla.
Pape Modou nag, gis nga nag, man xam nga sama xaritu xol nga. Waaye say wax dafa ñemee ëpp. Yi ngay wax ni yëpp lu ko fi indi? Muy yow. Lii rek la yàq nag, loo tabax lu ne dinga ci rax përëm dal di koy yàq. Arrêté.
Hey, waaw mi waaw rek, nit moo lëndëm quoi. Mais maam bi, yow nekkete yaag paa bi amoon ngeen lu ngeen seq, da ngeen daan daje ci ay appart di suus di def seen ay affaire, xam nga nekk ci beneen life quoi. Maam yéen da ngeen doon dund seen olala.
Pape Modou, man ngay waxal wala danga ma jaawat?
Waaw, léegi mën na fi jaare sax di ko jéem a chantage, ah, parce que kii Pape Modou mii, ni ma ko gisee depuis premier jour bi mu ngi jabaru papaam yi, dafa mel ni daf koo xaw a xemmem quoi. You feel me? Mën na fi jaaree nag, ya may dégg baax, pour jéem a yëngal sëy bi, mais mën na ko chantage, parce que ku dem kay booy ba chantage sa propre papa mi la jur moom, bul sax sonn soo chantage jabaru papa, loolu du surprise. Sincèrement.
Xanaa déedéet kay. Mais Aïcha, yow ku ñàkk jom nga ah. Yow léegi nee nga de ireetoo sama jëkkër, danga koy livrer sa bopp, mais di nga xam ne jéeg bu mat ba rool nga fi fekk.
Mais Aïcha, yow tamit da ngay def ci appartement jàmbur tamit. Yow déjà, yow ak Omar Diagne, wax yi ngeen fi waxante bee passé, yaa ngi koy jaay fu la naan ko musuma la nopp, te pourtant lii wax naa ko ci sama analyse boobu. Analyse bi passé rek mooy bañ jàkkaarloo ñoom ñaar, Omar Diagne dem àq ji ko. Jour boobu noonu maa ngi koy wax xale bu jigéen bi, naan ko ay yow man musuma la nopp, doo sama genre. Man leen waxul dëgg. You know what I'm saying? Dafa am ay sentiment ci moom. Yeah, jigéen doo wax loolu noonu nga koy jàppee lu personnel de. Lu leer laa la wax, soo xasee ba xam ni kii dafa am ay sentiment ci yow, bul déglu wax dafam yooyu.
Waaw, parce que jigéen moo bëggul ku ko rejeté. Sûrement Omar Diagne mujj koo may lu mu bëggoon, c'est une réjection quoi, daf ko rejeté. Loolu moo gën a waral mu naan ko ay nëbbuma la, mais mi ngi noonu, jikkoy jigéen la mais.
Gis nga fii man ak yow doo nga fi nekk, dama lay noq ba tëdd sa kaw te kenn du wax, too du coo du jëpp, yaa ngi may dégg.
Ñëw fekk
Noo def, yaa ngi ci jàmm? Ndax maa ngi si jàmm wala nekkuma si jàmm, loolu sa yoon nekku ci Aïcha. Xaw ma lan moo la indi, mais si tu ne te casses pas d'ici une seconde, je te casse la gueule, Aïcha.
Man wax dëgg Yàlla, ay nokkante indiwu ma fi. Yow laa soxla woon, Omar Diagne sax indiwu ma fi.
Je n'ai absolument rien à te dire, yaa ngi may dégg.
Ma ci te ñoo nekk ay mag, nekk ay jigéen, dugg waxtaan. 5 minutes laa soxla parce que xam naa ne li fi jot a xew yëpp malentendu la.
Toi et moi, on n'est pas amis. Pourquoi est-ce que je devrais t'écouter?
Léegi ñu xool.
C'est vrai qu'on n'est pas amis, mais j'ai juste besoin de 5 bu baax, parce que man lii nekkul woon sama intention.
Moo ko fi indi fii parce que
C'est que nag da nga ñëw sama tool attaqué ma, ma sama ji sama ego jug rek, ma jaay ji ko jigéen riposté. Mais su dee ma doon tey du ma ko def parce que man ak Omar Diagne gisante nañ te lu ma waxul da ko fàtte et je le comprends hein, parce que tamit wax na ma ne que ménage am dafa yëngatu à cause de man. Te franchement su ma sañoon yéen ñaar doo leen am benn problème boo xamante ne si man lay jóge, ndax bu keroogee du ko mës a baal sama bopp.
Loxo caare bi fi ñëwoon keroog mooy kii bi, mooy luur bi Linguère. Tegal na ma lépp. Nee na ma yaag paa bi ak moom yéen a ko doon kii di teg ay piste, maanaam di àndandoo di def ay mbir ci ay appart.
Linguère lu mu la wax, Pape Modou?
Lépp.
Xoolal kay nag ma wax la, xam nga yow sama doom nga te xam nga ma. Linguère dara yëkkatiw ko lu dul.
C'est que man li ma gën a jaaxal ci série bi mooy série bi ci boppam moo bëri ay nit yuy chantage ay nit quoi. Su xooleen Pa Modou mi rek, Pa Modou mi mi ngi chantage papaam, mi ngi chantage jabaru papaam. Suñu génnee foofu ñu ñëw ci Siga jëkkëram, jëkkëru Siga Béydi mi ngi chantage ñëpp ci biir kër gi. Maanaam seen kër gi daal ay chantage rek moo fi am. Ñu jóge foofu noonu Linguère, Linguère mooy seen poids lourd bi. Linguère tamit mi ngi chantage ñëpp, mi ngi laaj ci xaalis di laaj ci xaalis. Maanaam ñoom daal seen kër chantage rek a fi ne si biir kër gi. Ku nekk mi ngi chantage morom.
Jaxase ma ak yéen, génnee ma kër gi. Linguère dafa mës a bëgg sa pap, loolu la ma jàppal nii ba léegi. Man gisuma Linguère, tëjoo ma ak moom, waxuma ak moom, lii mësut am. Li muy wax noonu dara nekku ci.
Non, mais xam nga rek yow kii maam loolu méttiwul de. Man nag xam nga man wolof laa laak, man sama bët moo sew rek, mais du ma chinois de, ngan di nante laa. Mais sib naa lépp man, xam nga rek man paa bi sax moom nangu naa.
Sa paa?
Waaw, sib na, xam nga rek man, mais loolu bu ko def problème de. Loolu man du problème si man, dama la doon yëgal wax rek ni que man sib naa quoi, mënoon nga ma tegal ak yu demee noonu, mais yooyu yëpp taru loolu méttiwul. Lii problème bi kay lenn kese la, mooy Fatima. Fatima moom lii saay bu ko yëgee ma la choix yi yaa ma gën a xam.
C'est que ñoom moom nag c'est un imbécile quoi. Lu ci bëri bu leen bëggee tiital Fatima lay teg. Xam nañ Fatima dafa musul ànd ci sëy bi. Su bëggee chantage papam, Fatima lay nii, parce que Fatima dafa interposé woon sëy bi. Su bëggee chantage ki, Fatima lay teg, parce que Fatima musu ko accepté. Léegi sûrement Pa Modou fii lay jaar di ko chantage, mën na ko chantage ci wàllu xaalis, mën na ko chantage sax pour def ak moom leneen lu dul loolu. Parce que ni ma ko gisee réaction am depuis début, dafa xemmem jabar papaam ji. Yeah, ni bi yées la quoi, mais avancé lii ma yeah, soxna si am problème. Ma ni ko ci am ko problème bi Pa Modou mu yées mi.
Tween milestones may start at age 9.
Ni ko ci Pa Modou mu bon mi mu yées mi, ku dem bay chantage sa propre papa mi la jur, xam nga ni kooku du fi bàyyi beneen doomu aadama de sax sonn. Mais lii lépp tamit c'est à cause de Birane. C'est un papa vraiment irresponsable, kenn xamul lu mu bëgg, góor bu faible la, góor bu bëri ay vice la. Yi film mi noonu daal, man daal Birane ku yées la quoi.
Ak yow ñëw wax ak yow, man xam naa kan mooy sama jëkkër muy benn. Yaa ngi dégg? Voilà. Quant au fait que li nga nekk di expliquer nii yëpp, loolu kese nga ma doon doyee wala?
Loolu kese laa doon doyee parce que ni Omar expliqué na ma yéen ñaar seen jaar-jaar. Il m'a pas tout expliqué, mais am na lu ma si jot a expliqué. Te vraiment yéen ñaar seen couple référence la quoi. Donc franchement je bëgguma lenn loo xamante ne da ngeen ci am problème wala daal luy jóge si man, ndax nag wax na ma ne nit bu bon laa, alors que man sama jëm boobu xam naa ne que nit ku baax laa. Sa jëkkër nag man musuma intéressé bu dëgg rek neexee, comme je te l'ai dit. Jikko jigéen moo ma jàpp, sama ego jug, nga laal ko ma riposté.
Je ne pense pas que jikko jigéen moo jàpp.
Parce que ñu ci bëri ñu seetaan série bi, am na benn séquence boo xamante ne bien avant yàgg yàgg kii ngeen di am problème, maanaam bien avant mu la yàq si. Soxlaan fàttaliku mooy jour bi Omar Diagne ñëwee ci tool bi noonu ba ñuy doxantu, ba mu ñëwee pour délivrer ko xaalis bi. Yéen ñëpp gis ngeen sentiment yi mu ko doon xoolee jour boobu noonu ba mu ciy chronique sax ñëwoon naa wax ko. Jour boobu nen ne leen xool leen kii regardu jigéen bu nopp góor la, te boobu fekkagul woon Maty Rose ñëw di ko àq si. Kon li muy wax nii daf koy wax tout simplement pour jéem a am fu mu ko téye, pour jéem a calmer situation bi, parce que bëggul perte Omar Diagne à 100%. Mais jikkooy jigéen la, mën na continuer di poursuivre ba am lu mu bëgg. Loolu man maa la ko wax.
Jikko jigéen kese moo la jàpp de. Ah ndeysaan, wax nga dëgg. Leen laa bëgg nga xam ko, man ak Omar Diagne suñu yoon metti woon na, guddoon na, te ñu gëmoon bëriwul woon. Man kese laa amoon, man it ma am ko moom. Donc fi ñu jaar dafa metti ba tax du ma bàyyi benn mbindeef ak koo mënti doon nga ne dangay jéem a dugg sama diggante ak Omar Diagne. Quant à intéressé na la wala intéressé wul la nag, c'est pas à moi d'en juger. Nga jàpp naa ne bu la intéressé wul woon doo def li nga def. Mais bref, c'est tout ce qui t'avait amené. Loolu donc moo la fi indi woon.
Ba fu ñuy mujjee daal, bàyyi ko xel daal, bàyyi ko xel de, jikkoy jigéen la yor de, mën na ko jàpp ci combat bi. Leer la.
Moom mbedd bi daa poussière lool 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 sax.
Fan yii kay dëkk bi moom dara poussière sax te doy waar la.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla.
Waaw, tamit lu xew sa kanam kii nga fas tamit nag daan nga gën a yaañ ne nii de ba jàmm?
Xanaa jeex de rek.
Ah, lan moo la war a jàmm?
Pape Modou ñëw na wax ak man de tey. Li mu wax ak man nag dara neexuma ci, ndax dafa gisee ak Linguère, te wax dëgg Yàlla Linguère xamal na ko ay wax yoo xam ne dara tegginu ci dara.
Kon ñëw na ci yow?
Ñëw na ci man, te sama problème nag du sax Pape Modou, man Fatima mooy sama problème, ndax Linguère bii ma xam mbaam la.
Oh boy.
Linguère mooy
Xam nga xël ne Linguère kuti la. Ni mu def ba wax ak Pape Modou noonu la nar a def ba wax ak Fatima, te xam nga ne bu waxee ak Fatima mooy sànku na.
Man ñëw na sama place.
Waaye c'est que nag père, lii yëpp yow la, yaa ko teg sa bopp. Waaye kii mosoo waroo koon mës a jël jabar, mais sincèrement kii waroo koon mës a marié. Mi ngi mel ni tey jii ngay marié jigéen boo xamante ne xam nga ni jigéenu mbedd la, kan moo lay respecté? Yow kii di mbaraankat bu mag, sûrement ni mu la doon mbaraanee la doon mbaraanee yeneen góor sax.
Daf may yuuxu, daf may gëdd, naan ma dangay jaxase famille beeg, war a woon dem ci njawa rek ñi ñaa ak aane fi ma jaar ak moom ak bëgg gi ma ko bëgg fi ma ko tegoon. Waaye damaa xamul man de li ma maye dama koy nanguwaat.
Jaay naa ne yaa ngay wax.
Aana xamul sax kan la ko séqal aana.
Looy wax ni?
Xamul ko mu ko séqal aana jabaru As Jaay.
Waaw.
Aana ma ñëw di wax ak moom ni ko dama dem ci njawar di ko laaj xaalisu As Jaay, di ko expliquer. Aana jug taxaw. Aana wax ba di ma gëdd laa lay wax ni naan ma lu ci sa yoon, dangaa war a defar lii du sa cër, yow fi mu nekk nii dangay tas famille bi nangam ak nangam.
Soxna Jaañ nag yow keefal nga nag. Soxna Jaañ yow ak nga terminus, ak nga sës nga yow aana nga doon xulool. Yow Soxna Jaañ ku la fekk ngay xuloog aana yow lan la la war a wax? Lan rek la la war a wax? Bi nga xuloog aana ba pare ñëw toog nii di xultu yow rusoo.
Kii mu am tamit yéen ñëpp dégg ngeen li ma doon wax léegi ci Birane, li ma doon wax ci Birane rek laay wax ci moom. Moom ak Birane kiif kiif, moom ak Birane kiif kiif six ay neuf. Moom it ba muy marié Soxna Jaañ mi mësul jël temps sax bu gëstu ko. You feel me? Gis na Soxna Jaañ rek xemmem ko nopp ko mu ne da ciy dal, te xamul ni kii sëy na fi pendant des années, mësul gëstu ne sax kii amul woon doom. Xam nga xëy na yooyu sax c'est des détails, parce que jigéen bañ a am doom ça ne veut pas dire que ne waroo ko takk. Waaw, parce que doom moom dama jàpp ni suñu borom moo koy dogal rek, bokkul sax ci contrat sëy. Waaw, mais Soxna Jaañ mi dafa am ay jikko yu salte yu nekk ci moom, day nettali lu mu yëg mu siiw. Ba pare ñetteel bi c'est une manipulatrice. Xool kii ni mu la manipuler ba jëkkëram amee bor sax sàcc xaalisu nit ñi daw, mu ñëw manipuler la ba nga fay bor bi, bor boo xamante ne soo yoon nekku ci. Yow ak Birane yam rek kiif kiif. Jigéen doo ko ñëw rek takk ko, da ngay gëstu suñu moom.
Ma ci rus yow lan laa ci rus ni mu defee rek laa defee.
Yow daal Soxna Jaañ mën nga ni koo tàgg suba wutal ko tubay, bu ngoonee nga jëndal ko kuus xaar ko di ko xaar.
Moo soppeeku.
Ah.
Moo soppeeku ndax Aana mus ma ko xamee lii. Aana li ma ko xamee mooy wax ndànk, ndox ndànk, tey dal. Mais Aana tey mu ni moom moo wax yooyu yaay ba pare am ak saytaane bu nekk ci moom nag, saytaane bu sawa ngi ci Aana ndekete.
Naan ma yow na nga gis naa da ngay tas famille bi. Waaw, lii du sa cër soxna Jaañ, yow waroo ni ba mu jugee taxaw, waaye dama ko wax tey, dama ko yemale ni ko yow seyaan kese nga fi, seyaan kese nga, day neex nga toog mu metti nga dem, parce que xam naa leen. Yow Anna, ku la ne yow xaalis dugal ko ci As Jaay.
Yi nga yor nga yóbbu ko police, porter plainte, ñu téye ko, parce que nag Linguère ci kaso bi sax wóorut, rawatina ñu bàyyi ko fii. Suñu vie pour mu stable, ñu xam ci lu ñu ne, faw nga tëj lu Linguère mii. Pape Modou nag moom du benn problème, moom tiitalu ma. Man ki ma tiital Fatima la. Pape Modou bi muy wax ak man ay noppi mag laa yor, ndax dane ma nekkal ma, ma nekkal la. Léegi nag niñ koy mën a tëjee gémmiñ gi mooy albumam bii, fexeel def ci loo mën te encouragé ko.
Waaye yow bul foo ni Pa Modou album rek la soxla de. Billahi, Pa Modou xoolul album kese. Man loolu j'en suis sûr. Yeah, sincèrement, man loolu j'en suis sûr que ni Pa Modou wóorul album kese. Ba fu ñuy mujjee, Pa Modou même su paree situation album bi dina am leneen lu mu teg sa diggante ak moom. Pa Modou du góor bu baax de booy. Gis ngeen ni mu def soxna moom, soxna mu ndaw, soxna mu ndaw doomu Jawar Jaañ. Te pourtant ba mu jël soxna mu ndaw moom di ko génne dem di traab ak moom, mi ngi bàyyi gelam fële ba mujjee yàq relation soxna mu ndaw ak copinam bi. Kon Pa Modou du góor bu gore ci jigéen. Sûrement Pa Modou beneen bët la lay xoolee boo comprendre yow. Suñu jógee ci albumam bii di nga gis lu gën a yées lim la tegal ni. Loolu naa la ko wax man.
Ndax xam naa ne moom albumam mi ngi ci loxoom, mooy talatuñu, amul sunu temps. Ki nga xam ne du bàyyi mukk nag Fatima la. Te gis nga ni may dundeek moom déjà ci kër gi. Koo xam ne yéegal lu ma dégg lu ma wanaa xëy dara bugguma kooku, bu déggee lu tuuti ci man mooy sànku naati.
Waaye nag li
Déglu lii.
Aana moo la priorité, loolu da ngay bañ a dégg te looloo am. Yaa tooñ.
Lim ci sonn rek laa ci
Yow yaa tooñ. Aana li mu sonn ci As Jaañ sonnoo ko ci. Aana dooni ma Aana lii ngay wax ni Aana xelam nekku ca. Aana lépp lu As Jaañ def ma nga ca di dugg ak moom, di génn ak moom, daj ci moom coono boo xam ne dajoo ko ca. Du Aana mooy xëy suba teel di bàyyi As Jaañ. Xam nga loo war a def, xam nga loo war a def.
Jamono jii de fi mu ne nii Anna li ma wan nii man day Anna fi mu nekk damay commencé di ko moytu.
Yow yaa war a.
C'est que moom dafa moom problème jalousie la am, problème jalousie la am. Saa bu gisee koo xamante ne bokkul ci seen deret, bu ñëwee dugg seen biir di am dara loo xamante ne nii moom day jàpp waru ko am, ni lay réagir à chaque fois, ni lay réagir à chaque fois. Xëy na Khadija moom dafa bonoon sax, bon bu naturel quoi. Moom tamit nii la doon def Khadija, mais loolu d'accord naa parce que Khadija du woon jigéen bu baax. Mais képp ku dugg ci biir kër gi laa la wax ni de di sëy ci biir famille boobu, moom day foog ne que da nga ñëw pour lekk seen xaalis. Loolu mooy problème bi. Te xaalis bi moom xaalisam de ay su frère am la, moo gën a tuur ci famille bi, mais comme si c'était xaalisam la moom.
Toog sa kër gi te bàyyi sëy jàmbur yi. Yow yaa war a toog sa biir kër gi, am nga loo fi lijjanti te bàyyi sëy jàmbur yi ngay dugal di dugg ak di génn. Soxna Jaañ, yemal sa place. Soxna Jaañ cuuj day xam lekkam. Soxna Jaañ bàyyi.
Amul benn njëriñ, ñu yoral ko lépp, dóorul, fayuwul, xeexul, attewul. Xool ko mu naan xërr kii ni ma ko jéppee bay de. Eh jugal, dañuy defar salle bi. Xanaa boo tëddee ci salle ba heure bii nga jug nag bay di.
Waaw, mais ummi, yow ñi nga ma yee, mais man kilifa laa, mais boo ma yeewee ni ma jaaree fi jëlee fi problème mu bopp buy metti, lan nga may wax ah?
Sénégal man Sénégal te nit ñi lu ci bëri ñoom ñooy nominé seen bopp yenn turi quoi, ay kilifa, ay rafet jikko, ay lii wàlli yu bu ndaw ay. Il faut ngeen bàyyi di créer seen turu bopp, ok? Il faut ngeen bàyyi nit ñi di leen ko woowee. Barki démb rek laa fi frustré ci xale bu jigéen boobu di muuru nekk ci TikTok bi, xaw ma rafet jikko la tudd, xaw ma nu tudd noonu, rafet jikko ak muuraayu seytaaneem boobu ci weeru koor gi ñu nekk. You feel me? Yow commencé feetil Pape Cheikh Diallo def lu mu def, nga génn naan na nga koy défendre quoi, naan ay Pape Cheikh Diallo lii ak lii, nit ku baax, kii di nit ku yées. Nga jël sa muuraay boobu te bërki démb rek nga jógee màkk. Yow ëllëgee ko nga xaar ba sénégalais yi tuddee la rafet jikko, mais yow yaa ko tuddee sa bopp. Même problème bi laa gisaat fii. Ay man kilifa laa, kilifa kilifa du sant laa sax, sant laa ci boppam moo amul Sénégal. Su dee kilifa nga, yow da ngay bàyyi nit ñi wooyee la kilifa.
Toog naan kilifa la, kilifa boo xamante ne doo dërëm, puusoo, paasoo, dóorewoo, fayoo, naan ma kilifa la.
Boo bañee ku la déranger ci ay nelaw, del tëdd sa néegu jabar. Musuma la faa fekk di la fëgg. Fii du tëddukaay, fii saal la.
Mais yow leer na la ne man sama néegu jabar li tax mënuma fa yàgg. Xam nga ko, xam naa ko. Li nga def nag, Birane rek laa rus. Wax naa la ko.
Toppal fële nga naan ma Birane laa rus.
Bu mu amati.
Ñàkk fayda. Nit ki takkal la jabar, yoral la sa jabar, yoraale la, amoo looy def lu dul gàtt xel ñëw di ko leb. Naan Birane, Birane laa rus. Boo ko rusoon di nga ko leb.
Ah, yow kay waxaale nga sa soxla. Yow tëdd li ma tëdd fii ci canapé bi naqariwu la. Kon yow li ma séq ak Birane moo la dérangé. Moo tax yow kay Loolu sa yoon nekku ci yow.
te séq ak moom.
Siga kaay. Siga kaay. Dégg nga li ma wax. Fii la ma fekk ma tëdd di nelaw. Mu Mais mu
Lu xew? Lu xew lu dul ma fekk ko muy nelaw, ma yee ko, dañuy defar.
Daf ma mbéj.
De moo indi wax ci.
Daf ma fekk may nelaw, mu mbéj ma benn. Ñaar ne ma yow waroo nelaw ba heure bi parce que dañ laa yor, yor sa jabar, ah, ba pare nga ëlbatiku di leb. Kon man Birane li ma séq ak moom war wax na ko jabaram ba ma koy xasee.
Waa Ummi, yow lan moo si sa yoon ci loolu yow? Yow Birane.
Waaye ñoom ñaar ñëpp six ay neuf, parce que ñoom ñaar ñëpp intérêt moo leen dugal ci famille bi. Kii dafa ñëw pour sëy ak Birane parce que li Birane yor la, mësu ko nopp. Te ñeen ñi saraan début premier épisode yeeg yooyu yëpp, you know what I'm saying, ñu ci bëri ci yéen yàgg ngeen ko dégg muy wax Birane ne ko man doo sama genre góor. Kon mësul bëgg Birane, moom ci boppam mbaraankat la bu mag a mag a mag. Mais kii daf ko gën a yées rek parce que aan sax kenn mësu koo xamee ci góor, ci jigéen lañ ko xamee. Ah, mais ñoom ñaare yam, six et neuf.
Abalee kii xaalis wala bu ko abalul xaalis, lan moo sa yoon?
If you need full dentures but can't deal with the endless expensive dentist visits,
Yéen kenn xamul lan mooy seen problème. Kii dafa yor ay rab di daanu fii, kee tamit gën koo téppatiku. Yéen ñëpp a yem, man, comme ñu jot ay rab quoi. God damn, man.
Xoolal sama yoon.
yow Drapeau de, yow nii nga mel.
Ak fekkee Birane sama jëkkër la, du ma bàyyi un simple vaurien jóge ca àll ba.
Eh, Birane sa jëkkër la, waaye du ma la bàyyi yow tamit, kenn xamul foo jógee nga naan sama jëkkër vaurien, mayuma la loolu.
Mais yow da nga exagéré.
Yow Ñëw nëbb nga ñu sa jikko, ah, yow nii nga mel. Lan moo sa yoon yow? Maandu woo de.
Yow da nga ñàkk fayda, ndax xam nga ne kii nobu la. Kii nobu la benn yoon. Chantage émotionnel bi mu nekkee ak yow nag na ca génn. Luñ ne nii rek mu gàddu mbuusam ne maa ngi dem.
Oumy, dinaa
kii nobbu ma, waaye yow loo def Birane?
Nitu intérêt bu bon.
Dama ne kii nobbu ma. Yow kii bu nekkee nitu intérêt la, yow nitu lan nga? Yow loo
Mi ngi noonu, moom laa doon wax léegi ne six ay neuf, ñoom ñaar ñëpp a yam. Ñoom ñaar ñëpp intérêt moo leen dugal ci biir kër gi, sincèrement quoi. Mais Birane mooy góor bu ñàkk fayda. Birane mooy góor bu faible, góor bu am vice. Loolu mooy seen problème, ñoom ñëpp a yam. Parce que tey Birane faiblesse am dafa feeñ, dafa feeñ ba feeñ ci moroomu góoram. Yow sa moroomu góor ñëw ci sa biir kër, mën bàyyi këram fële, nga ñëw faible ba dee, ñëw ne ko déjj teg ko sa biir kër, xamoo ndeyam, xamoo baayam, ba pare nga faible naan ay da nga koy régler problème am, muy magum jëm war a régler boppa problème am. Birane mooy problème bi. Moo tax Birane lu ko dal man yërëmuma ko. Góor bu faible la.
Dinaa la xamal dara.
Wala yow looñ teg?
Kër gi am na lu ma fi xam.
Waaw, ba leen la xew, lan laa la oote rek, oote guddi, oote bëccëg.
Sincèrement,
Aw pour aw yaa la seef. Lan laa la oote, dina oote ba métti bi, mu mel ni que wasin sib dawleer. Lan la?
Yow mënoo nga dimbali nit ñi, yow ku la woo ko yow dina la wax.
God damn, man.
Teg mel ni que wasin sib dawleer.
Yow mënoo tëj sa gémmiñ ba xam man lan laa leen doyee. Yow man mi leen dajale fii kay, xanaa bu ma leen wooyee ba fii am na lu ma leen war a wax.
Déglu lii.
Na vigilant ci kër gi parce que lii dal Bayaas dafa metti. Dépôt bu mag bi moo tàkk ba jeex, te dépôt boobu noonu ñun li ñu doon fay foofu la doon jóge, li ñu doon lekk fii ci kër gi foofu la doon jóge. Kon di ngeen gis ay yeneen comportement yu changé ci moom, mais ñun dañ koy gérer. Même suñuy salaire bu tardé nañ ko gérer, parce que ngor ngor a koy fay. Bayaas musuñu woon benn jikko bu lëndëm.
Kii ma gis ni sama booy lébu bii, kii mooy toog foofu di ko muñ de. Booy bii nit ko baax doo la la.
Ñun ñu comprendre ko, il est temps ñu won ko sunu ngor, ñun gën ko taxaw, loolu la quoi.
Man de wax dëgg Yàlla Batlin, man affaire bi yow man kaw la ma jëlee quoi. Bi ma yëgee affaire bi sama yaram bépp simmeeku lépp.
Non yow ala Loolu bu la dara metti.
simmeeku.
Parce que
Aw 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 Yow aw Baye As, Baye As moo ay gëm Yàlla.
Bayaas gëm Yàlla la.
Baye ba gëmule Yàlla lan laa def? Kii naa ma dama jëlee kaw, man suuf la ma jëlee. Aw Baye As xaalis ba baaxul la yor, alal ji mu yor baaxul. Lii nii la xëyee la takk ba jë takk. Parce que la moo tax alal jalewul la Baye As yor, sacrifié ak njabootam. Jajaa mi mu rey pour alal la, mais jajaa wu ko ëpp boppa Baye As tàkkaleegul.
Fii laa dëkk, am na lu ma xam.
Kii kan moo dugal lii boppam kii nii? Ah ah, man de sama gardien bi, man sama boy lébu bi mi ngi may jaaxal na quoi. Sincèrement, sama boy lébu bi man mi ngi may bëgg a joobal quoi. Àllal ma xool sama écouteur bi dafa daj. Ah, man de je nag boy lébu bi mi ngi may jaaxal quoi. Yow li ngay wax nii foo ko déggee yow?
Ma jàmm.
Léeg-léeg ngeen defee ne kenn newut ci kër gi, fekk maa ngi sama néeg.
Doo fi xam benn.
Kër gi Am na lu ma xam de.
Dama ne nga tëj sa
Bu fekkee man ngay attaqué, am na lu ma
Yaay tëj sa làmmiñ yow. Yow yaay tëj sa làmmiñ yow.
Nga ñàkk fayda, tu es désespéré.
Mais sa yoon nekku ci loolu, sa yoon nekku si. Lijjanti sa sëy, ma lijjanti sama sëy. Maandul, dama maandu sa digganteeg Birane, maandu sama digganteeg Béy di, dégg nga?
Dara xewul. Xanaa vaurien bi ne faax ci kii mel ni kenn bu ñu weer. Ma ne ko jugal, dañuy defar salle bi, loolu de moo indi wax.
Mais yow man ngay wax vaurien.
Loolu coow li.
Mais wuy ma, wuy ma, defal naa, mais yow, mais chrétien bi mënuñu may jàmm, yow mënoo may nit ñi jàmm.
Eh booy, xoola, du ma sa morom de.
Bàyyi leen jàmm.
Dëggal lu ma la wax.
Wax na la dëgg.
Daf la wax dëgg. Fii lu tëddukaay, fii lu tëddukaay quoi.
Waaye góo nga naan.
Fii lu tëddukaay yow, te da ngay saw la, da ngay saw la.
Wa eh Paa Modou,
Fii lu ngay saw.
Dëgg la.
Yow Paa Modou, Yow da nga dof.
Dëgg la. Bàyyi leen jàmbur, dama ne nga bàyyi jàmbur.
Yow góor bu toll ne war nga taxaw fii di sos.
Moo tey.
Dëgg la.
War nga taxaw fii di sos.
Léegi loo ci mën yow?
Te xool.
Lan nga ci mën? Man yow kaay nii.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma, ñun ñoo sonn si boppam. Mënoo dëkk si gàll bi, ñu lay dundal, di la jox lekk ba pare ngay nekk di leb 10 millions ak lu nekk.
Yow merde, yow kan moo lay dundal yow? Yow ku lay dundal yow?
Léegi mën na fi jaaree sax di ko jiñ jabar ne jabar moo nettali gars yi ne dafa doon leb 10 millions quoi. Mën na fi gën a chantage soxnaam si, mën na gën a chantage si ga. Ah man de yéen famille bi man yéen xaw ma kan moo ci gën a yées moroomam rek.
Alalu baay du alal, dama ne alalu baay du alal. Amal jom nga liggéey, amal sa bopp sa baay amee.
Wax sa sikkim bi samp maa ngi.
Asa baay yow.
Siga.
Asa baay.
Siga.
Dama sëy si.
Yow asa baay.
Li may wax fii laa koy wax ñu dégg.
Yow sa jëkkër la Yow sa jëkkër laa sëy si.
Yow moom woye woye nga.
Li may wax fii laa koy wax ñu dégg ko.
Yow sa genre bi mooy xam nga yan genre ñoo xam ne seen jëkkër yi bu ñu amee am nañ.
Birane mi may bëgg a Siga, déglu li may wax.
May wax mu sax sama jëkkër sëy si.
Déglu li may wax. Birane ci boppam mi may bëgg a yeb.
Yow la sa jëkkër sëy si lijjanti loolu.
Parce que Birane waruma séq ak moom bor mu koy wax jabaram ak doomam bañ ma koy xasee.
Yow kii da doon déglu.
Yow xam nga ne ñàkk ma fu ma dem, man am naa kër, maa ngi koy tabax pare.
Yow ngay homeless bu mag.
Man yow du ma ci wax.
Yow boo ko dóoratee di nga xam laal ko.
Mais ba leen
ko laal, ñëwal ñëwal.
Laal ko yow.
Góor wa tax banque bi nga doon. Góor
Li ci gën a garaaw mooy waa ji da ko dóor ba pare daw quoi. Soo ko dóoree kay looy daw? Déet déet, kër gi yëngu na ber, kër gi yëngu na tey moom, épisode bi dafa yëngu mooy.
Booy génn ma lay lekk yow.
Ñëwal laal ko. Ma ne nga ñëw. Yow ñëwal, ñëwal laal ko. Gay yow Ñëwal.
Sa sikkim bi.
Xool ko jupe évasé mu ne sabadoo.
Te paa la day xool daa wat sikkim bi Samp mu
Fayda. nii rek mu gàddu mbuusam mel ni melentaan di dem ak ñëw.
Ak a yàgg, ak a yàgg.
Parce que Baye Ass moo sacrifié Jaja.
Eh yow Jali, est-ce que yaa ngi dégg sama yow wax ji nga topp di ko wax boobu ba léegi di la ko tere, yow mënoo ko bàyyi.
Waaye yow jógal fii waaye yow ak dëgg la Waay waay ma waay ban leen maa Ak nit la ma.
Yow est-ce que nit nga? Yow yaay baadoo la, yow yaay jàmm.
Baye Ass gisagoo
Yow doo gërëm ñamu daaw, yow yaay purux. Yow ak li la Baye Ass defal.
Ay bàyyi ma.
Mais sa wax ji nii naa la wax dara, bis bu toqee ci nopp Baye Ass mooy yow abale nga fii.
Waay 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 loo Waay dimbali ma.
Yow yaa bon. Yow ku baadoo la nga. Yow kii mu ngi nekk ci ay problème, ay magasin am lakk.
Aw.
Mu nekk ci ay problème, nga war koo soutenir, war koo gën a taxaw woon ko sa ngor.
Aw Waay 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 dimbali leen ma.
Yaay baadoo la booy.
Loolaa bëgg ah yéen den ma bëgg a sot. Aw alas aw nii laa la aate. Nii laa ma aate.
Yow baadoo la bu mag nga.
Yàlla baa doola ba nganda Yàlla baa doola ba mag.
Yow baadoola bu mag nga. Yow rëccu naa
Aw alas aw nii laa la aate.
Waaw yow dimbali
Ah den ma oowa fii pour bëgg maa sot. Parce que aw alas aw am na gel amul alab gel. Yaa soxor gu ne ñoo la bëggul. Loo moo tax yéen bëgg ma andi fii pour sot ma. Mënu leen si man dara ban leen. Ma gel moo leen naxari.
Yow baadoo la nga.
Yàlla baa doola ba mag bi.
Non yow.
Non kii depuis Khadija inculqué ko ci vie am jour boobu noonu ngeen waroon xam ni gardien bi kii du dem quoi, kii dañ ko war a génne gàlle bi. Yeah, parce que Khadija ku mu xas ba formé te kii formation Khadija la génnee. Ouh, boy Khadija bu la xasee ba formé booy yaay gën a bon Ismaila Yaasin yàlla ba lan Khadija rek. Yeah. Oh God damn.
Salaamaaleykum. Baby, ça va, noo def? Naka sa journée? Tey nag moom dama am envie offrir la benn cadeau.
Waaye wuy ma nag Mati Rose, wuy ma, jéemal nga wàcc quoi, ku ne xam na ne Omar mii daa nopp.
Sincèrement, mi ngi jéem a conserver mariage am, mais jigéen dañu mën a neex neexlu nag, surtout buñ la jekkoo fenn ba poñe la fa, tey rek nga dee.
Yaakaar naa ne dina la neex.
Omar, maa ngi si jàmm, merci, te connais.
Oh boy. Ah ouais. Léegi nii instant yi moom vraiment mënu ma ko juger ci benn côté, ah, mënu ma ko juger ci benn côté. Dëgg la, jikkoy jigéen la yor, mais tamit Omar Diagne daf ko fen quoi, parce que confiance moom booy su xasee ba génn ci relation rek, mooy relation boobu dootul dem. Surtout une femme boo xamante ne elle s'est sacrifiée pour toi, dafa sacrifié wu life am moment bi mu lay jël di la récupérer, boobu kenn soxlawuloon, ñëpp la dawoon. Omar sacrifié na fii vieux nga naan ko rey, xoj ko ba koy waaj a rey, ñëpp nga koy fàttaliku. Mu xoj kii ba koy waaj a rey jamono ji mu tàggoo xelam. Li fi jaar fii bëri na de. Ñu jóge foofu tamit nga manipuler ko. Mooy jour bi nga ko yóbbee ci booru plage bi, ci booru géej gi noonu, jour bi nga waroon sangoo sa ay gàllaaj, nga wax fa say waxi nit, mooy jour bi mu lay rey, moom gëmu ko woon sax, da nga koo choqué quoi. Durant tout ce temps nga koy manipuler. Sincèrement, li nga def ci biir sëy bi tam bëri na trop de, Omar. Yeah, mais nag jikkoy jigéen la, jigéen bu la jekkoo daf lay jekku rek. Ah, instant yi daf koo jekku mu pauvre. Ma ne ko ci instant yi Mati Rose moo pauvre bro. Waaw, mi noonu sama gars yi, en tout cas daal lii daal la Choumi TV indi woon, ñëwoon pour def ci analyse tey ci épisode bi. C'était un épisode vraiment intéressant, mais nag Birane moom vraiment du nit ku responsable quoi, parce que tey coow li am sa biir kër yëpp yaa ko indi. Waaw, suñu génnee foofu, Khadija li ma waxoon ci moom loolu moom, parce que man je savais que ni Khadija moo nekk ci ginnaaw dépôt boobu noonu. Man j'en étais sûr, parce que jigéen la buy venger wu, te jigéen moom buy venger wu, tout est possible, tout est imaginable. Waaw, bul ko miimal dara. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, Choumi TV daal lii laa doon ñëwoon pour waxtaanee ko ak yéen. You feel me? Di leen remercier ci yéen ñi teewoon ci live bi, yéen ñi teewoon ci vidéo bi ñëpp. Choumi mi ngi leen di bëggee. Yaa wax incha Allah après mois de Ramadan bi, waaw, Choumi TV dinaa ñëw pour commencer sama live yi ma doon def face to face sama diggante ak yéen samay abonné. Incha Allah toog leen xaar ko. Xamaguma nag yan jour la, mais je vais m'organiser incha Allah. Mais je sais que ni daal xam naa sûrement que ni mardi, mercredi, jeudi moom, waaw, jour yooyu noonu je serai en live quoi. Mais yeneen jours yi nag peut-être xëy na damay ñëw di dugal vidéo régulièrement, mais lu ci mënti am daal dinaa ci communiquer ak yéen. Mais Choumi TV di leen ñaan sama gars yi ngeen dugg ci biir abonné, ci biir page bi ngeen abonné bu dee yéen a ngi door a teew. Choumi TV di leen wax tamit sama gars yi, bouton j'aime bi bu leen ko fàtte bës, am na solo. Képp koo xamante ne chaque fois mu dugalee vidéo yaa ngi aimé, yaa ngi commenté, mu bëreeg mu néew, Choumi TV mënu la fay. Gis naa ne nag chaîne bi su loolu mais amul problème, peut-être xëy na fii ak quelque temps chaîne bi dina ñëwaat fu mu nekkoon. Waaw, Choumi TV di leen remercier ci yéen ñi toog chaque fois ma wootee ngeen wuyu. Di leen souhaiter un bon Ramadan mubarak, di ñaan Yàlla ñu Yàlla suñu borom you know seen jéggal ñu suñu bàkkaar ci weeru koor gu màgg gi. Képp ku am soxla lu mu mën toll, Yàlla na ko Yàlla suñu borom faj. Képp ku feebar, Yàlla nga wér. Ñi nekk ci kaso yi sax Yàlla nañ génn incha Allah, ñu koy woor ay déwén yu bare bare. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, bëggee naa leen, kontaanee naa leen lu bari doole. Waaw, di leen wax ni continuer leen aimer, continuer leen partager, continuer leen commenter, continuer leen support chaîne bi. Choumi TV di leen jox rendez-vous sûrement d'ici bientôt, peut-être xëy na demain wala après demain, actualité wala série. Yéen ñëpp maa leen bëggee lu bari doole, di leen kontaanee.
Boo amee xaalis ñi la bañoon bëgg la, yaa bari.